Mu ne gars yi bu nee Sénégalais yi tey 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 fonde la ñuy añee, la ñuy reere, Sénégalais yëpp jënd fonde. Man maa la wax loolu, man ñii togg fonde seen i kër. Yooyu laa doon xaar ci Ousmane Sonko man. Une révolution, 4x4 yu bari yi muy dawal nii, buy dem ay 10 25 4x4 topp ko, luxe boobu man xaaruma ko woon.
Abdou Karim Gueye Xrum Xax non sa waay dama ko mujj fan quoi. Loo xam nga Abdou Karim, xam nga lan la bëgg? Maanaam ñoom premier ministre Ousmane Sonko ak Diomaye dañu war a woote rupture. Waaw, rupture bi peut-être mooy ñoom dañu war a yor oto yoo xam ni suñu demee ba ci digg tali bi dafa war a panne. Xam nga, oto bi chauffé wala parfois sax moteur bi coulé. Xam nga, voilà, bu ko defee sax ñu xam ne niroo na nag Sénégalais yi quoi. Le premier Ousmane Sonko jekk bi saag ni tey fonde la ñuy reere, wala Diomaye ni fonde la ñuy reere. Su ko defee Diomaye ak Sonko yor seen pot dem ci maire bi jëndi fonde quoi, bàyyi yére yu rafet yi. Xam nga, di sol ay yére yoo xam ne parfois baat bi day yaawee ko wala xottee ko. Non, Abdou Karim, jamono yooyu ci ginnaaw dama déggoon ci Cheikh Omar Diagne ni xanaa xamoo Abdou Karim sax man parfois day dal sama kaw. Xam nga, muy Abdou Karim dafa ma woo benn jour ni ma: mais Diomaye loolu moo tax waatewul ci kaamil bi? Ma ne ko non, mais loolu c'est pas obligatoire. Nee na Abdou Karim ni ko: mais yow ba nga jegee gars yi ba léegi da nga soppeeku de. Te boobu falagu du Cheikh Omar Diagne de. Comme léegi Cheikh Omar Diagne mi ngi pale moom, xam naa Abdou Karim moom dootu ko tuddati quoi. Ah, xamoo lu bari lu Cheikh Omar Diagne daan def, Abdou Karim moo ko ci daan dugal. Gis naa leen benn jour ci naaj bu tàng ñu dem naan dañuy porter plainte Jiba woykat. Abdou Karim naan boo xam nga Jiba clip bi bon dafa tëdd, gel bi yëg ci kawam. Waaw, te loolu xam nga xaw ma lan de mœurs mooy seen loi yooyu nga xam ne Mame Matar Gueye da ko maîtriser yooyu. Non, Abdou Karim xam nga mooy ban genre nit? Mooy par exemple moom nit ku vulnérable rek day ànd ak yow, mais bu fekkee génn nga ci loolu rek dalay contre. Maanaam tey mën na lay xeexal nga xiif, mu lay xeexal di la xeexal ba nga am ginaar gu mool. Xam nga, mu ñëw ne la xoolal ginaar gi rek doo ko fi lekkee. Xam nga, da nga fuy daal lay soxore ginaar gi. Non, xam nga man ban jour laa génnee ci moom? Mooy capitaine Touré bi ñu koy soog radier fraîchement, gars yi di compati naan dañ koy defal cagnotte ak yooyu. Abdou Karim génn def benn live nii: capitaine Touré mii ngeen di defal cagnotte ak di ko yërëm, kii moo gën a bon, kii moo gën a arrogant, kii ku nit ku réew ku bon a ngi nii. Xam nga, waaw, xam nga, parce que benn jour bi mu ñëw di ma jàpp si arrogance bi mu àndal ak ni ma jël see te jàpp boobu xool Abdou Karim da daan jàpp avant problème mu Adji Sarr boobu. Capitaine Touré def liggéeyam, ñu envoyé ko pour mu notifier ko pour mu dem jàpp ci Abdou Karim. Kii du xoolal, du ànd ak pouvoir, day opposé wu moom opposition moom il faut mu am lu mu wax, lu mu xeex, sinon du am liggéey. Yow da nga war a defal coalition ñoom Bougane ak ñoom Thierno Bocoum. Xam nga, non, Abdou Karim kii day bañ ba dee. Nee na bu Sénégal gépp bu nu àndoon, ah moom dëgg da koy wax. Mais pourtant ñoom Diomaye li leen di reproché moom lañuy def. Gisoo mu dem sa France, dem ci appartement ambassade bi, bañ a dem hôtel. Xam nga, Sonko buy dox activité parti bi du jël otoom, yooyu yëpp pourtant simplicité, di sol ay, xam nga, yére tradition africaine. Xam nga, voilà, simple. Yow li ngay wax yëpp ñu ngi ci, mais dafa teel 3 mois tamit nga bëgg naaw fii. Abdou, non, guerrier la nag, jàmbaar la.
Joxe hélas.